Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf ci turu Yàlla, rawatina turu Yàlla yi nga xam ne dañ koy faral di ko joxe ci internet bi. Ndax mel na ni am nga ci sa mbokk moo xam ne am na ci ay jaar-jaar yoo xam ne baax na lool ñu indiwaat ci ak laabiire ci nit ñi niñ ko war a bàyyi xel. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne xam nañ te li ñuy joxe am na njariñ, waaye nag bari na ci ñoo xam ne li ñuy joxe xamuñu ko, te loolu nag ñaare lu bare bari day faral di indi ak ngaañ. Man ngay joxe lu baax sax, fekk boobu du ñëpp ko war a jëfandikoo. Am nañu ko àttan, am na ñoo xam ne àttanuñ ko, ndax bari na ku dégg aw tur jël ko sikar ko, jële ci ak wéridi xel, wala mu jële ci ak wéridi yaram, wala sax mu jële ci ak yàqule. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Bu dee tur Yàlla nag, kan moo ko war a joxe? Wala sax nga ne boog xam-xam, kan moo ko war a joxe? Wala boog nit li muy joxe ndax xam na ko am déet? Dafa war a fekk mu xam ko xam gu wér-wér, waaye xam ngi sax du yem ci xam, da ciy am lu ñuy tudde da ci am ximra, maanaam expérience. Expérience bi mooy tax mu xam li muy joxe moom, mu xam natiiram, ndax dafa tàng wala dafa sedd, ndax dafa diis wala boog ndax dafa woyof. Mu xamit li muy joxe lan la làmbool ca biir, mu xamit li muy joxe nan lañ koy jëfandikoo ak kañ lañ koy jëfandikoo ak lim yañ ca war a jëfandikoo, ak ndax dañ ko war a jëfandikoo rek boyal ko, wala ndax dañ ko war a jëfandikoo rek ab diir tegaat ko, wala boog yan waxtu lañ ko war a jëfandikoo. Yooyu yëpp day dugg ci ki nga xam ne xabiir la, wala boog ki nga xam ne li muy joxe am na ci expérience, wala boog tolluwaay ya nga xam ne ka koy liggéey bu fa tollee ndax dafa war a wàññi wala ndax dafa war a yokk. Ànd ak loolu lépp nag, li nga xam ne moo war a njëkk ci moom mooy ak ragal Yàlla, ndax ak ragal Yàlla mooy laytaane, mooy laytaaye lépp lu baax. Ak ragal Yàlla moo koy laytaaye, te moom la Borom subhaanahu wa taala wax ne: fattaquuni ya ulil albaab. Kon turu Yàlla ci boppam nag, li gën ci li nit di def, turu Yàlla moo ca gën, ndax moo dem jaamu Yàlla yi nit di def, turu Yàlla nga ca. Moom la Alxuraan di wax ne: wala zikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Te ku la gën a jege Yàlla rek dala ëpp lum lay tudd Yàlla, lum lay fàttali Yàlla. Kon turu Yàlla am na solo, am solo goo xam ne ki nga xam ne da ko ñor te yittewoo ko, na ko jaral nag mu sonn ci lool. Bu mu bëgg lu yomb rek ba tax lum gis ci internet bi rek daal di koy jël jëfandikoo ko, te sonn ci ca laaju ko, demoon ca ña nga xam ne ñoo ko xam, ndax da cay am loo xam ne deesu ko mën a leeral dëgg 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 ci internet. Da cay am loo xam ne sax ci ku ko xam dëgg-dëgg du ko joxe ci internet. Kon tur Yàlla nag ak turu yilla. Tur Yàlla asmaullahil xusna moo ci jiitu, te mooy yi nga xam ne moo nekk ci alxuraanul karim. Am na yeneen tur Yàlla nag yoo xam ne maanaam ci yeneen làkk lay doon, yoo xam ne ci téere yi masa wàcc lay doon. Am na yeneen tur Yàlla yoo xam ne talsam lay doon.
Am na ci yoo xam ne tënk lay doon, lu ñuy tuddal mubhamaat. Am na ci yoo xam ne sax ay rawaani tur Yàlla la. Kon yooyu yëpp dafa mat a xam yow li ngay joxe loolu mooy lan. Ak i tamit li ñuy tudde tur yilla. Tur yilla mooy yeneen tur yi nga xam ne du tur Yàlla, waaye nag nuru na ko, wala boog man nga ma tolloo naag moom, fekk boobu du tur Yàlla. Yooyu yëpp day am. Am na xeetu tur yoo xam ne ay abalisa la, am na ci xeetu tur yoo xam ne ay shaytaaniyaat la, am na ci xeetu tur yoo xam ne sax ay jinne lañ rek ci xam-xamu jinne. Bu ko defee nag yow mi nga xam ne dangay joxe yooyu yëpp dafay laaj nga xam ko xam gu wér-wér. Beneen bi it li ñuy tudde al istixraaj, dafa am istixraaj boo xam ne saaxir la, moom la boroom xam-xam wax ne asirru fil adadi, maanaam ñaare secret yi mi ngi ci lim yi. Istixraaj boobu nag màndaxe la rek ngir xam tur bi yan la tollool, waaye nag mën naa bañ a nekk dëgg-dëgg baatin bi, ndax ab tàmbali la rek. Ndax fi mu ne boo jëloon tàndarma boo ko àddadoon dalay jox 644. Tàndarma képp boo ko àddadoon dalay jox 644, te loolu istixraaj la. Basal muy soble fi ne boo ko jëloon dalay jox 92 mu tolloog Muhammad, te kon loolu istixraaj la. Istixraaj mooy tolloo la rek ay tur, baax na nag waaye taxu ko am solo lool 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 nag. Ak lu ñuy tudde istixraaj baatin bi, loolu mooy mbir mi. Buñ ne asirru fil adadi, waaye nag al baatinu fi sirri, loolu nag mooy mbir mi. Baatin bi dëgg-dëgg mooy nga xam sirru bi. Moo tax ñu wax ne asirru fil adadi wal baatinu fi sirri, loolu nag dee su ko leeral fii. Beneen bi yow ki ngay jox turu Yàlla war nga xam jëmmi doomu aadama, ndax doomu aadama yi ci boppam dañoo wuute, dañoo wuute ni ñu wuute ci seeni jëmm, kii gàtt kii gudd, ni ñuy wuute ci seeni melo, kii ñuul kii xees, ni ñuy wuute ci seen jëmm, kii rëy kii tuuti, ni ñuy wuute ci seen jikko, ci seen doole, ni ñuy wuute ci seen xel, kii am xel mu gudd, kii am xel mu gàtt, kii gaaw a fahmu, gaaw a comprendre, kii yéex a comprendre, kii gaaw a fàtte, ni ñuy wute ci seen nafsaniya, seen bëgg-bëgg, kii bari lu muy bañ, kii bari lu muy bëgg, ak yu mel noonu. Loolu it day dox ci baatinu doomu aadama, ci nga xam nag su boobaa wan tur mooy baax ci moom, ndax rawxaaniyaati doomu aadama yi ñoom it ci seen suluk ak ci seen axlaaq ñoom it noonu la ñuy doxee. Kon yii yëpp dafa mat di bàyyi xel yow mi nga xam ne da ngay joxe aw tur, rawatina tur yoo xam ne xaw naa xóot tuuti, boo ko mënta bañ a joxe it nga xam na nga koy joxe. Yow mi nga xam ne nag da ngay dégg ñu lay jox ay tur, na nga xam bu baax ki koy joxe moom mooy kan, ndax am na ak ragal Yàlla, ndax am na ak xam ba tax lim lay jox nga war ko jëfandikoo. Ak tamit bul yem ci rek mu jox la ko noonu rek nga jëfandikoo ko ci yenn tur yi, day laaj nga xam ko bu wér a wér, ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy dégg aw tur rek sikar ko, wala boog nit ñëw rek jox leen aw tur, fekk boobu moom ma ko joxe sax xamu ko, mësu koo liggéey. Benn da ko jële ci ay kàggu rek, wala mu jële ko ci kàggu yoo xam ne xëy na baayam la wala maamam, wala mu jële ko ci ay téere yoo xam ne da ko sotti, ñu gis tarjumaan ji rek, gis coow li rek, daal di la koy jox nga sikkar ko te xamoo tur wa dëgg-dëgg. Yooyu mooy indi gaañ. Kon nag yow li nga xam ne yaa ma laaj laaj bi moo defal la ci aslëf, lii moom ak ñamali la rek, waaye daal li nga xam ne am na solo mooy na nga xam tur yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ak tur yi nga xam ne moom dañ koy kenn du ko laal, wala boog dafa am nuñ koy laale. Kon mbokk mi maa ngi lay santaat bu baax, di la fàttali nag tur Yàlla nag moom Nit ku nekk war nga am tur Yàlla woo xam ne danga koy liggéey di ko jëfandikoo, benn ngir jaamu Yàlla ak ngir setal sa bopp sa digg ak Borom bi subhaanahu wa taala ak ngir wut ay martaba ca Yàlla. Waaye ñu bari ci nit ñi nag, tur Yàlla moom xëy na ay ubbikaay la wala ak yu mel noonu.